UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Diggante président Macky Sall ak Barthélémy Dias, yéen kaay yu bëri daanaka moom la ñu xëy, kenn ku ci ne duñ ci nettali. Sunu naataangoo yi di L'Info di xëy di nu xamal ne njiitu réew mi président Macky Sall, kàddu yi nga xam ne kon moom lay yëkkati di xam le ne du nu ba benn mbokk moomeel boo xam ne kon nekk nga ci biir réewum Sénégal ngay liggéey te sab liggéey jaarale woo ko ci li nga xam ne kon moo di sarti réew mi. Yéen kaay bi xëy di xam le ne loole nag ginnaaw bi nga xam ne kon moom njiitu réew mi ngi doon dalloo ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di syndicaliste yi seen cahier de doléance yoo xam ne kon doon na ko ci amal, moom président Macky Sall ma ngay xam le ne maire yi nga xam ne kon moom ñoo nekk ci biir réewum Sénégal may ñu ci kenn ngay defee nekk su dul noonu te la jaaralewul ci li nga xam ne kon moom moo di loi ak li di règlement yi réew mi. Yéen kaay bi xëy di xam le ne loole nag mi ngi ko wax ginnaaw ay fan yu néew yoo xam ne kon maire Ndakaaru ba kii di Barthélémy Dias jël na ab dogal ngir nag daati tabb ki nga xam ne kon moom moo di Guy Marius Sagna ngir mu nekk conseil technique yore lu jëm ci wàllu affaire sociale foofe ca mairie bu Ndakaaru. Waaye itam ki nga xam ne kon moom moo di colonel Touré mi nga xam ne kon bu yàgguloo Njaay jëloon na ko ngir rek dénk ko lu jëm ci wàllu ko kaaraange ga. Yéen kaay bi xëy di xam le ne kii di Barthélémy Dias loole nag mi ngi ko def ginnaaw bi nga xam ne kon ci fàttali kii di Seydina Oumar Touré mi nga xam ne kon moom nekkoon nag kii di capitaine foofee ci gendarmerie, moom nag ñu génne woon ko tekki ndomba tànkam. Yéen kaay bi xëy di xam le luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii kay coow la tàmbali na ci diggante ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi président Macky Sall ak meeru Ndakaaru Barthélémy Dias. Yéen kaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji dëkkandoo bu metti lan na ma nemmeeku foofee ci li nga xam ne ko moom moo di diggante nguur gi nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi kii di meeru Ndakaaru. L'info yéen kaay ñu koy nettali sunu naataango yi xëy di xam le ne ba tey luñ ci mën di nemmeeku jafe-jafe dëgg tàmbali na. Critique yéen kaay xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku diggante mairie bu Ndakaaru ak présidence de la République fi mu toll nii dëkkandoo bu xat lool lañu fas yéene nekk Barthélémy Dias. Yéen kaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku ñi nga xam ne kon daanaka ñoom ñëpp dañoo jóg wan seen gannaaw li nga xam kon moom moo di nguuru Sénégal, ñoom la fas yéene fat. Yéen kaay bi di xam le ne président Macky Sall nag fi mu toll nii daanaka boo sàggoontul xattaay dëggantaan lañu nemmeeku ci diggante ñaari bànqaas yi doon nguuru ko Sénégal ak ñi di mairie bu Ndakaaru. Su naataango di xëy di xam le ne nag samp laaj ba ne lii mbaado dana doon loo xam ne kon lu mën a wéele ci diggante nguur gi ak lii di mairie bu Ndakaaru, ndax dinañ ko mën a dëkkoo. Sud Quotidien yéen kaay xëy di xamle rek ne jun ci mën di nemmeeku kàddu yi nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku mu jóge ci njiitu réew mi ak li nga xam ne kon moom moo di jëf yi nga xam ne kon nemmeeku nañ ko ca mairie bu Ndakaaru. Yéen kaay bi xëy di xam le ne dëggantaan jafe-jafe lañu ca nemmeeku ba tey luñ ci mën di nemmeeku. Su naataangoo yi xëy di xam le ne dëgg-dëgg bu ñu koy xool njiitu réew mi xanaa kay moom dafa juum ci li nga xam moo di ab doxalinam, ndax nag bu fekkente ne si doxalin ci wàllu yoon dëgg la, bëri na si loo xam ne kon ay rëq-rëq la ñu gisee ci ab doxalinam, ndax boo koy xool kii di directeur général bu ARMP doon Haute Autorité de régulation des marchés ak kii di njiital Sénat, ñoom ñi nga xam ne kon nekk nan fa seenum nekkin. Yéenekaay bi xëy di xam leen bu ñu sukkandikoo ci Birahim Seck, seen nekkin daanaka jaarul yoon, te nag loolee kenn defu ko kudu ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi, kon war naa mën a xoolaat lu jëm ci wàllu ab doxalinam. Ba tey yéenekaay bi xëy di xam leen ne Moussa Sarr mi yore kàddu waa LD doon Ligue démocratique bokk ci majorité présidentielle, ñoom ñàkk ña ngay xam leen lu ñu mën di nemmeeku kàddu yi nga xam ne kon moom la njiitu réew mi wax doonu kàddu xupp, doonu kàddu xoqatal, waaye ab fàttali dong la ngir ñu mën a sàmmonte ak li nga xam ne kon moom moo di sarti réew mi. Kii di docteur Malick Diop ba tey moom ma nga ca bokk ci parti majorité présidentielle, bokk ci nguur gi ba tey, ne nag luñ ci mën di nemmeeku baax na ngir nag lu jëm ci wàllu doxalin réew mi léeg-léegi njiit li doon président de la République taxaw def ab fàttali ko taxaw seetlu ngir rek lépp loo xam ne kon jëm na ci wàllu yoon, ñi nga xam ne kon tabb nañ leen ñu mën leen a xamal lan mooy yoon wi ak nan ca war a doxale. Yéenekaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu woowule, ki nga xam ne kon moom ba di Abbas Fall doon militant Pastef, yéenekaay bi xëy di xam le ne kii di njiitu réew mi du dàq kenn, du fi jële kenn, ndax nag luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu wi lépp rek dañu koo teg ci aw yoon. Sunu naataango yi xëy di xam le ne kon kay jafe-jafe dëggantaan lañ ci nemmeeku. Vox Populi yéenekaay moo xëy dinu ko nemmeekul. Su naataango yeneen ñoo nga ca wàllu coowul docteur yi nga xam ne kon jamono ji ña nga taxaw ci kanamu attekaay bi. Yéenekaay bi xëy di xam le ne kay mbirum Astu Soxna ba fi mu toll nii pënd ba wuréegul. L'Observateur yéenekaay xëy di xam le ne ginnaaw ba ñu njëkkee dàq àtte ba nekk alxames tey ji 5 fan ci weeru mai lañu fas yéene taxaw ngir mën a leeral tuuma yi nga xam ne kon gàll nañ ko ci seen kaw. Yéenekaay Bi moo xëy duñu ko nettali. Sunu naataango yi xëy di xam ne juróom benn ci ay sage-femme yoo xam ne kon teg na leen loxo, ñoom ñoo war a taxaw ngir rek mën a leeral li nga xam ne kon moom lañ leen tuumal ci faatu ki nga xam ne kon moom di Astu Soxna. Sunu naataango yi ñoo xëy duñu ko nettali, duñu xamal ne jafe-jafe dëggantaan kay la ñuy jànkuwanteel booba ak léegi. Ba tey yeneen yéen kay ña nga ca wàllu ko li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko bokk moomee li nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ne nag jamono ji lu jëm ci wàllu ko rebelle yi nga xam ne kon jamono ji ña nga fa woon, rawatina ca bëj saalamu Casamance googu nga xam ne kon yéenekaay bi mu ngi ñuy xamal ne lu toll ci 118 ci ay bërëb yoo xam ne kon ñii di l'armée bi ñoom nag fi mu toll nii tegoon ci loxo. Yéenekaay bi xëy di xamle rek ne jamono ji coow la bëri na ca lool. Ba tey luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko liggéey bi nga xam ne kon moom la noo cay jot di nemmeeku, bëri na si ñoo xam ne kon am nañ ca lool ay jafe-jafe ci taxawaay bi nga xam ne kon l'armée bi taxaw na ko ci kanam woy fépp yooyee. Bëri na si ñoo xam ne kon fi mu toll nii ay jafe-jafe dëggantaan la ñuy dund ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu jàmmarloo bi nga xam ne kon moo nekk ci diggante ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di way fipp yi ak ñii di askan wi nga xam ne kon ñoo nekk foofu la. Yéene kaay bii di Dakaractu.com moom ma nga ci wàccaayu nawet bi nga xam ne kon fi mu toll nii ab doxu ñaxtu boo xam ne kon ñenn si jigéen ñi woo nekk foofu la ñu ngi koy waajal foofe ca Kaolack. Yéene kaay bi xëy di xam le ne jigéen ñi nekk ca kaw kaw gi ñoom nag niki 14 fan wii lañu waajal benn doxum ñaxtu boo xam ne kon dañoo bëgg ñu gën leen a bàyyi xel ci lépp loo xam ne kon jëm na ci seen wàllu ko taxawaay, ndax kat nee nañ lu jëm ci wàllu wala dañ leen di faral di fàtte ci lu bëre bëri jëm na ci wàllu ko nawet bi ak taxawaay bi nga xam ne ko ñoom kat nee na dañuy dund ay jafe-jafe ci wàllu ko nekkeen wi nga xam ne kon moom la ñu nekkee, ndax kat dañoo bëgg ngir daal ñu gën leen a bàyyi xel ci lépp loo xam ne kon bokk na ci lu leen di gën di jàppandal. Yéenekaay bi xëy di xam leen kii di Aïda Ndiouk Mbaye mi nga xam ne kon moo nekk ci bopp kuréel ga leen lëkkale ne nag la ñu bëgg mooy ñoom soxna yi nañ leen gën a bàyyi xel. Mbokk yi, yéenekaay ngoog, dig daje lëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.